Sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Aywa mbokk yi, yéen a ngi ci box numéro 79 ak 80. Olof waxoon na ni turandoo nit ki da ciy jël juróom-ñaari jikko, mu bokkoon ci li mu wax moom ki Yàlla yónni woon ci ñun, mu ne xëdd Yàlla daf ko barkeel. Nekkuñ ci koor, waaye ñi ngi fii ba léegi ci li nga xamante ne moom mooy Saladel, huitième édition Saladel 2022. Waaye ñu ñëw ci bergerie bi nga xamante ne mooy bergerie xëdd, waaye la joo xamante ni dafa bëgg élevage, nekk fii ci Rufisque di ci dund bu baax a baax a baax, waaye di ko dundal macha allah. Ndax lan su ma nee di ci dund mooy dafa yor loo xamante ni ku ne bëgg na ko, waaye di ko dundal mooy daf koo rafetal lool. Moom la xëdd, moom la ñu ñëw fekk ko ci li nga xamante ni mooy exposition am, ñu koy nuyu di ko ziar.
Salaamaaleykum waa Ladoum TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax, di leen dalal aussi, di rafetlu seen teewaay fii nii ci foire bi. Merci beaucoup.
Aywa, éleveurs yi fonk la comme ni nit ñi fonkee weeru koor sa turandoo boobu di xëdd.
Dëgg la, waaw, macha allah.
Mu nekk loo xamante ne vraiment lu neex ci xol la.
Dëgg la.
Mais naka nga nekk di dundee sa foire avant ñuy ñëw li nga xamante ne moom mooy exposition bu rafet bi?
Waaw, bon, foire bi moom vraiment ñu ngi koy dund dund bu neex, parce que instant bi soo xoolee ñu ngi si suñu deuxième journée. Donc mu nekk foire boo xam ne macha allah foire bu am solo la, foire bu yaatu la, foire bu bëri ni exposant la. Mu nekk foire boo xam ne tamit fête la, parce que boo xoolee ñun éleveurs yi foire rek la ñu am pour gisante. Foire rek la ñu am pour gisante.
Effectivement.
Donc suñu dajee fii ñuy saafante ñun ñëpp diggante boobu ba léegi bi ñu ñëwee dañuy sant Yàlla bu baax, di kontaan bu baax encore ci foire bi.
Aywa, mu nekk lu am solo, waaye nag nga ñëw ak exposition boo xamante ne macha allah exposition bu rafet la, vraiment ngeen ñu sujet yu extraordinaire. Lu ci mel ni femelle bii ma tiim moom mooy kan?
Waaw, femelle bi moom mooy Weli, moom moo jëloon deuxième ci fila bi ñu génn.
Weli. Ok.
Waaw, fila bi mu ci catégorie espoir yi, waaw.
Fila bi, ok. Ok, catégorie espoir, macha allah.
Waaw, catégorie.
Vraiment kon lépp mel ni espoir la ba léegi.
Non, foq na bërki dem balaa ñuy ñëw ci foire bi, 2 jours avant foire, waaw.
Avant ñuy ñëw foire. Macha allah, est-ce que mën nga ñu boo waxal ci ban ligne la bokk?
Waaw, moom yaayam mi ngi bokk ci li ñu màggal, mooy maal bi may liggéeyee. Donc yaayam doomu màggal la, màggal surtout magistrat la. Papaam di Baye Waly, Baye Waly di doomu update, yaay ji di doomu Subeeru. Donc xar bi mi ngi bokk ci magistrat galactique Subeeru.
Aywa, am na ñuy laaj ndax moom la borom Chikori. Effectivement juumu leen, moom la. Dinañ ci ñëw, dinañ waxtaan ci maal bu extraordinaire boobu. Instant bii nii am nga ci production moom?
Waaw, moom am naa ci production, moo jur mbote bii nii.
Ok.
Waaw, mbote bi mi ngi si 2 mois et demi.
Macha allah, jigéen la de.
Waaw, jigéen la, waaw.
Ok, kan la ko ama?
Moom papaam benn doomu Mubarak la.
Moubarak.
Mubarak bu nekk ci grand Ahmed Kane.
Waaw. Ahmed Kane.
Waaw, benn doom moom dama jëloon yaay ji yóbbu ko ci mu kii yaayu jeune mâle bi.
Waaw.
Benn doomu daaw da laa yóbboon ci Mubarak, mu jur benn jeune mâle, ma boole ko ak femelle bi mu jur mbote bi.
Ok. Ok, macha allah. Kon est-ce que doo ñu présenté wàllu jeune mâle bu rafet bii benn yoon, macha allah?
Waaw, jeune mâle bi boo xoolee moom mooy aussi doomu Daawda bu jigéen moo ko jur ak benn mâle bu ñuy wax Black Panther. Black Panther di doomu Galactique ak Jeewo.
Black Panther. Ok, mu nekk lu rafet, waaye comme ñi ngi fii ba léegi nañ ko présenté moom jeune mâle bu extraordinaire bi, macha allah.
Waaw, jeune mâle bi, waaw. Waaw, jeune mâle bi moom surtout Roi Bachir la.
Surtout roi Bachir la,
Papaam benn mâle bu ñuy wax Bour Bachir, waaw, moo ko jur.
Bour Bachir. Waaw.
Yaayam aussi nekkaat beneen surtout Roi Bachir boo xam ne voilà day ñëwaat, waaw, mu jógee ci grand Adama Sall bi nekk Bayuf.
Aywa, mi ngi noonu, Saalum Saalum day ñëwaat. Ok, kon moom recrue la.
Waaw, non, yaay ji lañ jëndoon mu ànd ak tëb, mu ñëw mu jur ko foofu.
Yaay ji la ñu recruter. Ok, macha allah, macha allah, mu nekk jeune mâle bu rafet moom tamit.
Waaw, macha allah, waaw.
Aywa, mi ngi nii, mi ngi ci ñaata weer?
Mi ngi ci 9 mois.
9 mois.
Waaw, 9 mois.
Macha allah. Aywa, ñu dem ci beneen box bi.
Waaw, incha allah, waaw.
Ladoum TV. Ladoum TV.
Ba tey ñu nekk ci box bi nga xamante ne mooy box numéro 2 bi, grand. Ki mooy kat?
Waaw. Waaw, femelle bi moom mooy Maam Assou, moom doomu màggal la.
Mama Sow. Ok.
Màggal comme ni ma la wax sànq di sëtu magistrat. Moom yaayam di doomu Belis. Belis mooy doomu Saalum bi ma yoroon.
Donc femelle bi ma ci téyewoon moom laa courage ci màggal mu jur ko.
Aywa, ma fàttali leen ni kon Màggal bergerie Xëdd la nekk.
Xëdd, waaw, bergerie xëdd la nekk, waaw.
Aywa, mi ngi noonu.
Boo xoolee moom moo jur mbote bi, comme ñu def transition ci mbote boobu.
Moo jur mbote bi. Ok, macha allah.
Waaw, mbote bi tamit moo mbote bi ñu wane fee sànq ñoo bokk benn papa, mooy doomu Mubarak bi ñu doon wax sànq.
Waaw. Doomu Mubarak bi, ok ok, moom it mu nekk mbote bu rafet ah, vraiment macha allah.
Waaw, ñoo bokk benn papa, waaw. Waaw, mu nekk mbote bu rafet, macha allah.
Aywa, mu mel ni borom robe bi mooy kan?
Waaw, robe noir bi kooku doomu Jazeer la.
Ok.
Waaw, doomu Jazeer, Jazeer mooy doomu Galactique ak benn doomu séeréer bu ñuy wax Millésium quoi.
Désert, waaw, doomu Galactique la, waaw. Waaw.
Millésium mooy yaay First Choice.
Ok.
Donc dañoo jël yaay First Choice teg ko ci Galactique, mu jur benn jeune mâle.
Waaw.
Ma jël benn doomu Bélis, Bélis mooy doomu Saalum moo yoroon.
Waaw.
Doomu Bélis moo yoroon, ma yóbbu ko ci Jazeer mu jur femelle bi.
Ok, macha allah, mu nekk biche bu rafet ah, vraiment.
Femelle bii nii, waaw, mu nekk biche bu rafet, amagul 2 ans. Mais soo xoolee, macha allah, moom aussi moo jur daanaka ñaari Seex yi des ci box bi, moo leen jur, parce que ñaari mbote yi ay Seex lañ.
Macha allah. Ok. Waaw.
Léegi ñii seen mag yi ñoo nekk ne tëng ba la ngay gis ak jeune mâle bi ay Seex lañ.
Ok.
Ñoom ñooy taawam, ñoom ñooy taawam.
Ok, kii mooy seen yaay. Moom mooy taawam, ok.
Léegi ñii la si teg.
Kon ñi ñooy deuxième portée.
Waaw, ñooy deuxième portée, waaw.
Ok, macha allah, kon dañuy def transition bi encore une fois. Nañ njëkkee ci ñi mag.
Voilà, c'est ça. Waaw.
Kan moo leen jur ñoom ñaari Seex yu mag yi?
Ñoom ñaari ñii ñëpp màggal moo leen jur.
Màggal moo leen jur.
Waaw, ñaari Seex yëpp, ñaari yoon yëpp màggal laa ko booleel.
Macha allah, macha allah, vraiment mu wàcce production bu rafet ah.
Waaw, ñaari yëpp màggal laa ko booleel. Waaw, mu def pro, ñii ay doom màggal lañ.
Ok.
Ay doom màggal lañ, waaw.
Vraiment mu nekk ay jumeaux yu rafet lool ah.
Waaw, effectivement.
Xëdd vraiment macha allah, mu mel ni des na fi benn tëng ah.
Waaw, des na benn tëng, mais kooku recrue la.
Tëng boobu en recrue la.
Kooku maa ngi ko jëlee si ñoom B2K.
BDK.
Waaw, femelle bi doomu jeego la.
Ok.
Yaay ji doomu First Choice.
Ok.
Waaw, yaay ji doomu First Choice.
Mu mel ni sànq am naa ku ma tudd, waaye dafa mel ni ñun fekkuñ ko fi, nekku fi. Chikori mooy kan?
Waaw, Chikori moom yaakaar naa lu jógee ci waa kër borom daaru yi la. Donc mu nekk benn jeune mâle boo xam ne Yàlla dafa def comme dañu tàmbali benn liggéey, gis ko, gis ni mën na yokk suñu liggéey, ñu dem jëli ko ci bergerie Ndawen Family bu Pape Ndaw.
Pam Ndaw.
Donc muy doomu du gaynde, yaay ji donc nekk doomu Merlin. Waaw, ñuy ñaan rek ñëpp ñaanal ñu si Yàlla def bu ñëwee mu mën a eggali liggéey bi fii maal yi def,
Mbokk yi, Chikori képp koo xamante ne nag bëgg nga ko teg bët, bëgg nga ko gis, da ngay ñëw bergerie Xëdd.
incha allah.
Ma wax leen bu ngeen fay ñëw nan ngeen di def. Waxal gars yi bu pour ñu ñëw bergerie Xëdd na la ñuy def.
Waaw, kuy ñëw adresse bi cité Sëñ Mansour Rufisque la.
Adresse bi fan la?
Donc ci arrêt 48 bu njëkk bi, soo ñëwee ba foofu boo ñu woowee ci 77 681 37 19 wala 876 07 10.
Nga woote ci numéro bi, waaw. Aywa, ñu ngi lay jaajëfal.
Macha allah, kontaan naa bu baax ci waa Ladoum TV.
Waaw.
Di ñaan Yàlla liggéey bi gën a yokk, gën a barkeel.
Amin, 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 amin.
Macha allah,
Mbokk yi, man ci boppam maa yàkkamti ngeen ñëw gis jeune mâle bu extraordinaire boobu Chikori yi nekk jeune mâle boo xamante ni macha allah rafet na, te képp koo xamante ni éleveur nga, bis boo ñëwee ba gis li nga xamante ni moom la ko borom bi subhaanahu wa taala def, di nga xam ne carrément sa waay juumul.
macha allah, macha allah.
Fa mu ko recruter, nam ko recruter, di nga xam ne carrément jar na ko. Ñëw leen ngeen seet si ko. Jërëjëf Xëdd, maa ngi lay jaajëfal.
Macha allah, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ.
Merci beaucoup mon frère, jaajëf.
Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu ne. Émission chez le vétérinaire. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.